Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci Touba ci kanam, di leen siyaare, di ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha, xalif général de Mouride, di ñaan mu yàgg fi ci ànd ak wér, ak mboolem kilifay Touba ci kanam. Ci turu commission des finances bu Touba ci kanam, banqaasam bi nga xam ne mooy sous commission gestion des fonds, moo ñëwoon tey di leen indil ay leeral ci li dugg ci Touba ci kanam ci décembre 2021. Touba versement ci weeru décembre 2021, 95 970 160 francs. Mbacké, 1 738 000. Wave numéro bii di 78 544 33 33, 2 540 000. Orange Money, 544 33 33, 700 000. Wave plateforme, 3 072 210. Free Money, 39 988. Dakar, 7 310 500 francs. Kayar, 415 000 francs. Rufisque Guy Mouride, 25 000 francs. Kër Massar, 80 000 francs CFA. Bambey, 160 000. Diourbel, 2 387 000. Thiès, 1 350 000. Tamba, 1 075 000. Daïra Babul Ayati, 140 000. Croisement Diaroumbe, 83 000. Goudiry, 441 000. Joal, 521 000. Fass Boye, 250 000. Rufisque Quai de Pêche, 100 000 francs. Kaolack, 2 400 000 francs. Kébémer, 1 185 000. Kédougou, 750 000. Kolda, 270 000. Louga, 2 120 350. Mbour, 2 771 000. Khombole, 125 000. Département Dagana, 438 000. Saint-Louis, 670 000. Santhiou Bamambé, 126 000. Darou Mousti, 50 000. Moudéri, 100 000. Darou Salam Diouf, 350 000. Bokki Jawe, 250 000. Fouta Bokki Ladji, 195 000. Touba Belel, 100 000. Ourossogui, 156 000. Vélingara, 97 000. Ndiapndal, 38 000. Koudiane, 26 000. Fatick, 130 000. Ndangalma, 50 000. Ndank Sène, 15 000. Casamance, 125 000. Tawa Ndiaye, 20 000. Versement anonyme mooy ñi nga xam ne dañuy joxe rek te duñu bëgg ñu xam seen tur, wala ñuy joxe rek dugal ci compte yi directement. Mi ngi toll ci 1 382 412 francs. Li dugg ci Konti Touba ci kanam ci biir réew mi ci weeru décembre 2021 mi ngi toll ci 148 193 951 francs. Éclairage domestique mooy làmp yooyu nga xam ne Touba ci kanam fàggu woon na ko, mooy yi ñuy def ci buntu kër yi. Liñ ci jot a dugal mi ngi toll ci 1 280 000. Retour espèce 2 374 910. Am na benn ci machine yi Touba ci kanam yi bu defee yoon benn liggéey la ca jóge dugg ci kees Touba ci kanam yi mi ngi toll ci 489 800. Opération wàllu mooy ñi nga xam ne ñoo doon jaayante di jàppale ñi nga xam ne ñoo ne ci ndox mi. Am na lu ca jóge dugg ci Touba ci kanam mi ngi toll ci 4 052 000. Ñu ñëw ci li jóge ci sunu mbokk yi nga xam ne ñoo féete bitim réew. Ñu tàmbalee ko ci zone Asie. Australie 535 000 francs. Zone Amérique, Mexique versé na 50 000. Argentine 1 095 000. Canada 878 000. États-Unis d'Amérique 3 621 000. Total zone Amérique li fa bàyyi ko dugg ci Touba ci kanam mi ngi toll ci 5 644 000. Zone Europe ñu tàmbalee ko ci Italie, li fa jógee dugg ci Touba ci kanam ci décembre 2021 mi ngi toll ci 46 994 801. Belgique 2 266 200. Russie 94 350. Allemagne 553 628. Grèce 1 329 900. Espagne 9 615 948. France 2 739 400. Totalu li jóge ci zone Europe mi ngi toll ci 63 594 227. Zone Afrique, Gabon 391 300. Gambie 2 342 500. Mali 885 000. Mauritanie 1 510 000. Centrafrique 758 500. Côte d'Ivoire 1 260 000 francs. Afrique du Sud 1 507 000. Guinée-Bissau 950 000 francs. Zone Afrique li nga xam ne mooy li fa jóge ci mbooleem dëkk yi nga xam ne ni ñi ngi yëngu ci Touba ci kanam mi ngi toll ci 9 604 300. Li jóge ci biir réew mi ak bitim réew dugg ci Touba ci kanam ci weeru décembre 2021 mi ngi toll ci 235 768 188. Xam ne mooy li Touba ci kanam génne ci weeru décembre bi.
Université bii nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha di taxaw ci dëkk bi te Touba ci kanam amoon ci bâtiment bu mu fa jëloon, def nañ ci lu toll 7 677 084. Poste de santé Ndaam, Touba ci kanam def na ci 2 645 950. Poste de santé Touba Ndiarème, Touba ci kanam def na ci 1 837 400. Poste de santé Kër Ngol, Touba ci kanam def na ci 1 million. Poste de santé Bobareel, Touba ci kanam def na ci 1 million. Poste de santé Darul Khadim, Touba ci kanam def na ci 1 million. 1 million yooyu ñu tudd nag mu jëm ci poste de santé yi Touba ci kanam yi nga xam ne amaloon na ko, daf ko koy gunge ngir ñu gën a mën a taxawu li nga xam ne ni moom mooy taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ci askan wi. Opération defar yoon yi, Touba ci kanam def na ci 9 150 479 000. Adduction d'eau, Touba ci kanam def na ci 155 000. Appui social, li nga xam ne ni moom la ñuy dimbalee ci commission sociale, Touba ci kanam def na ci 2 521 000. Chantier base ba mooy fi ñu def machine bi nga xam ne ni moom mooy defar pavage yi, Touba ci kanam def na ci 543 800. Commission communication bu Touba ci kanam, Touba ci kanam def na ci 2 353 000. Commission logistique mooy ñi nga xam ne ñoo yor oto yi Touba ci kanam yi ak dépannage yeeg yenn liggéey yi nga xam ne nii Touba ci kanam da koy war a amal lu jëm ci wàllu essence, Touba ci kanam def na ci 14 190 268. Commission nettoiement, Touba ci kanam def na ci 80 000. Sous commission reboisement, Touba ci kanam def na ci 6 173 750. Budget de fonctionnement 3 millions. Chantier daara yi, Touba ci kanam def na ci 6 628 000. Sous commission leeral, Touba ci kanam def na ci 1 295 000. Bureau Dakar, 1 117 800. Total charge fixe yi ak salaire yi liggéeykat yi Touba ci kanam yi, 8 282 500. Commission administrative, 120 000. Commission massification, 5 778 570. Commission féminine, 50 000. Frais banques yi mooy li nga xam ne nii banques yi dañ koy jël di ko indiwaat, dugal nañ ci lu toll ci 49 673. Total décaissement li génn ci compte Touba ci kanam ci weeru décembre mi ngi toll ci 76 649 274. Li dugg ci compte Touba ci kanam ci weeru décembre mi ngi toll ci 235 768 188. Liñ jot ci weer yi, buñ ci génnee li nga xam ne moom lañ ci dépensé ci weeru décembre bi, li ciy des mi ngi toll ci 159 118 914. Li fi nekkoon ci Touba ci kanam ci weeru novembre mi ngi toll ci 616 867 152. Li des ci compte Touba ci kanam ci weeru décembre 2021 mi ngi toll ci 775 986 066. Leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngërëm Sëriñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.